Maaleykum sama gars yi, action réaction. Procureur jàpp na ñeenti xale ca Kaolack te mu ngi rëbbaat ñeneen. Droit de l'hommiste yëpp jugg taxaw fëgg seen dënn ne na procureur continuer di jàpp xalifa Léona Niassène bi yedd xale yi te ne leen liñ def dëppoowul ak l'islam te justice populaire baaxul. Wax na dëgg. Na mu tudde ci procureur moo yónnee kon ñu jàpp Amadou Ba mu Pastef ginnaaw bu mu génnee ci émission wu Sen TV ba. Jàppaat na yeneen xale, ñeneen ñaari soxna, ndax dafa jàpp ne document wu Ousmane Sonko bi ñoom ñoo ko publier. Juan Branco ne man maa publier document yi, bu jàpp dee am man lañu war a jàpp. Avocat yi Ousmane Sonko yi dem cour CEDEAO yóbbu fa 11 points yu ñu salfaañe àq ak yelleefu Ousmane Sonko. Agent judiciaire ba fa teewaloon état bu Sénégal laa ne nañ leen may une semaine ndax Sénégal courant bi day coupé te it internet bi day coupé. CGIS fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor jaay nañ fi 71 milliards ci suuf. Amadou Ba nee na élection yi di ñëw na gars yi sol 100% consommé local. Messi gagné na ballon d'or, kii dafa ëppal.